Auzubillah, bismillah, yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adad. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, alhamdulilah, dellusiwaat nanu nin ko daan defee, di ko defee fii ci jumaa Tuuba weer wu nekk, fii ci sow bi, mbedd mi jàkkaarloog Alaaji tali Alaaji Babacar Kebe Njuga. Toog fi nag ci ndigalu fadilatu Cheikh Mamadul Muntaxa ngir seenu weer wi, xibaar buñ ci am ñu jox ko ko, mu joxe ndigal li. Ndigal li nag jëm ci ki nga xam ne mooy sëñ Mouhamadou Mamoun mi imam bi, ak sëñ Abdou Diop ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk, rawatina waa daara Muxaddamatul Xidma. Ki ko baaxoo nag ubbil saa su nekk muy suñu mag di suñu xarit Cheikh Mamadou Fadal Silla, mi ngi nii toog, yegsi na. Kon dañ koy jox kàddu gi, bu ko defee xibaar boo xam ni jóge na ci suñu kilifa yi rek, àddina bi yëpp yëgandoo ko. Sëñ Fallou, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi nga xamante ne bi ñoo baaxoo di bàyyi xel commission bi nga xam ne mooy commission séntu weer wi, bi nga xam ne mi ngi sosu woon ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal te gën a dolli ak wéram. Mu tànnoon Serigne Mouhamadul Mamoun Bousso, jiital ko ci, faboon Serigne Abdou Diop mi nga xam ne mooy jiite ci jàkka ji ne ci biir këram, toftal ko ci mu yore kaddu gi. Ñu boole ñu ak waa daayira Muxaddamatul Xidma ak ñi nga xam ne ñoo ñuy jàppale ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllu séntu weer wi, di ku mel ne Serigne Bassirou Mbacké mu Serigne Abdoul Khoudous nekk ca Daarul Muxti, waaye ku mel ne Serigne Modou Mbacké si mi nga xam ne moo jiite représentant xalif général des mourides yi nekk ci région yi. Waxtu wu ne dana jokkoo ak région yi, waaye danañ jokkoo itam nag ak commission bi nga xam ne moo féete Dakar. Lépp loo xamante ne bi tënk nañ ko rek, suñu noppee dañuy jokkoowaat ak Serigne Touba Cheikh Mahamadoul Mountakha, dañuy jokkoowaat ak Serigne Touba Cheikh Mahamadoul Mountakha. Su ko defee nag, ndigal lu fa bàyyikoo nag mooy dellusiwaat ci commission bi. Su ko defee boobaa Serigne Modou Mamoun dana yëkkati kàddoom jox ko Serigne Abdou Diop mi nga xam ne mooy wax ci turu commission bi, mu jottali ko. Ñu fàttali bokk yi tey jii la gaawu 29 ci weeru baraxlu, di séntu bu njëkk ci weeru koor. Ñu fas yéene àndandoo ak bokki jullit yi ak bokki taalibe yi, taataan kàddu yi nga xam ne mooy bàyyi ko ci Serigne Abdou Diop. Ni mu koy defee saa yu ñu noddee, dana dem ci rajo jumaa ji wax na sëriñ bi nee na nañ maase séentu weer wi, te ko ci xam lu wér nga ñëw yëgle ko. Suñu noppee danañ ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma ñëwaat ci buntu soow bi jàkkaarloog tëli Alaaji Babacar Kebe Njuga. Yàlla na sunu borom dolli ngërëmam ak yërmandeem. Su ko defee lu fi ruuse nag, Sëriñ Abdou Diop dana ko jottali bokki jullit yi ak bokki taalibe yi. Kon ndigal bàyyi ko waat na ci Sëriñ Touba Cheikh Mamadul Muntaxa. Ñu déglu kàddu yi bàyyi ko ci Sëriñ Abdou Diop.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki taalibe yi, bokki jullit yi, ñoo ngi leen di siyaare te di leen nuyu te di leen baal àq te leen bal àq te di leen xamal ni ko baaxoo def rek, ni ko bokk yu baax yi waxee. 29 ci weer wu ne, sëriñ bi dana yebal ci jumaa ji ngir ñu yéene fi wax ne nañ séentu. Sëriñ bi ne ñu séentu weer wi, te lu ci waaye xam nga ñëw yële ko. Buñ ko yéenee ba noppi nag, dañuy ànd ak waa daayiratul Muxaddamatul Xidma toog ci sowu jumaa ji di séentu weer wi ak di taatan xibaar yi ci gox yi, ci réew mi yëpp. Wet gu ne am na ba mel na ne sax waa commission bi nekk Dakar, ñoom ci seen bopp sax am na ñu fi nekk teew fi. Ñoom commission bu da ba téléphoné nañ fii ba xam ne nii nu ko nii li xew fii, gis nañ ne moo xew foofa. Kon nag ñu xam ne biñ ko séentoo nag, nun ñëpp teg nañ suñ bët ci weer yi, xam ne weer yi feeñ na. Kon ñu xam ne suba mooy benn fanu Ramadan, na ko ñëpp xam. Loolu nag mbooloom jullit ñëpp mel na ne ànd na ci, ndax waa commission Dakar bi sax yable nañ fi, te ña nekkal ña leen te nekkal foofu it téléphoné nañ leen wax ne ni niñ ko gisee fii noonu lañ ko gisee foofu. Kon ñu xam ne kon ci ndigalal sëñ Muntaxa ci la ñuy waxe, ndax buñ ko gisee ak lu mu leer leer ci noonu, faaw dañuy jokkoo ak moom ba mu joxe ndigal ci ne na am. Joxe ndigal gi nag jubluwu ci loo xam ne day saytu ne rek man maa yor ndigalul weer wala yooyu, waaye ci li ñuy séentu ak nan koy waxee ak xibaar yan koy jox, ca loolu lay sukkandiku ba joxe ndigal ci. Waaye kilifa kenn du ko jiitu, moom rek moo sañ a wax ne weeru feeñ na, nu door cee topp. Kon ñu xam ne loolu am na. Kon noo ngi ñaan Yàlla ci sëriñ, ci jërëjëf Sëriñ Tuubaa, weer wi woyof lool ci nun te ànd ak xéewal ak jàmm ak sutura ak teraanga ci daraja Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Muntaxa yàgg fi lool te wér, taa ba li mu yéene ci yoon mu àggale ko ba sosaat leen daan ànd ko moom ci daraja Sëriñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ala Abdul Xadim Diop imam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mbokk yi, ndigal laa ngi noonu, muy ndigalu sunu borom subhaanahu wa taala, bokk ci juróomeelu ponk lislaam yi. Di ñaan nag ni ko sëñ Abdou Diop waxee léegi ci ndigalu sëñ Mouhamadou Mamoun Bousso, ñu tàmbale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Li ci sëñ bi dagaan lépp itam, Yàlla defal nu ko. Guddi gi nga xam ni itam moo gën junney weer nekk ci biir weeru koor wi, Yàlla yeggale nu ci, ñu dundal ko ci jàmm ba weesu ko ci jàmm. Naajeytu rabbiya bi shahri ramadan shahri lamaani wal muna wal fayadaan.
Waaw, maanaam bëccëgub 26 bi lay doon, di guddi 27 ci nga xam ne alxames lay doon, guddi ga di ajjuma. Kon ñu xamee ko noonu, xam ne lépp Laylatul Qadr gi daa dëppoo moom far lépp ña ko caa def ci loolu ak ñoo yem benn lañ.
Kon nag mi ngi noonu, kon mi ngi noonu. Geneen xeewal amaan na ci, ndax xam ngeen ni guddi gu ñuy dàkk la. Am na nag ñoo xam ne dañoo saxal ci dàkk ka bëccëgu 26 ak di guddi 27, muy kon mu mel na kazu Ramadan. Yàlla dogal na ren ji itam ñun ñii nga xam ni dañu tënku woon ci lakkasun bi, ñu xam ni ñun.